On the beat.
Jigéenu jant, jigéenu weer, yaa ñu leeral, yayoo nga cant, kum fi joo yaa ko weñ. Yaa di ndox, yaa ñu taxa mandi, yàgg nga di dox nee la woo bi dënti. Yaay àdduna, sargal la jaadu na, feccal ma tàccu la tey ma wayal la. Sa jom ji yaatu na, say jëf ñoo ko seede, yaa ñu nampal, boot ñu, aar ñu, yaa ñu tete. Yow rek a jara takkal médaille bu ne yaa ko yelloo. Dañ nga fi lu ne taxul nga soppi melokaan.
Su ma lay way, sa jom a tax.
Seen fulaak fayda wër na àdduna.
Sa ngor a tax.
Yéen rek a taaru tey ma joobe leen.
Géwël tëggal ñu jaayu tey ñu joobe leen.
Li coow li bari bari maay ki ko waral. Li coow li bari bari maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek maa bari doole. Li coow li bari bari jigéen a ko waral. Li coow li bari bari maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek maa bari doole.
Géwël tëggal ñee ñoo tàccul lëw be jóg lëmbal. Géer jóg di maye sax jigéen ñoo ko waral. Jigéen ju baax nan la war a mel? Xanaa nii nan nii nan nii nii.
Yaa ñeme coono, yaay jàmbaar, yaa ngi liggéey toogoo di xaar. Yaayu Asu Gey baax na, gore na, jom ja bari lool.
Wayal wayal, lépp lu fi baax jigéen na ko waral. Wayal.
Bakary Musa jigéen, Aliou Gawsa Seen ma way. Bul door, bul saaga, bul toroxal jigéen la.
Jela fecce mali kaay taki da taki da taki.
Jox ko li mu moom, mooy ki jur sa doom. Bi nga dee gone, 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 moo la nampaloon.
Kaay taki da taki da taki.
Li coow li bari bari maay ki ko waral. Li coow li bari bari maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek maa bari doole. Li coow li bari bari jigéen a ko waral. Li coow li bari bari maay ki ko waral. Man rek.
Eh yow rek.
Man rek maa bari doole. Feccal ma way la, jaayul ma jiñ la, xam naa sa doole. Yow rek a def jaloore. Tey ma joobe la ku aayowal sa moome. Jaayu leen, yëngu leen, jaayu leen. Feccal ma way la, jaayul ma jiñ la.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal gi nga xam ne fii la ñuy yeewoo chaque jour. Waaw, tey nag suñu émission ñu ngi fii ci Maris seet si koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ñu koy wax Kamissa Couture. Liggéeyam Sénégal ñëpp rafetlu nañ ko. Tey nag dañ ko seet si woon pour mu expliquer ñu, parce que coow li bëri na, Kamissa Couture, Kamissa Couture lëmbe na àdduna daal, loolu lañ mën a wax. Léegi ki ñu seet si nag dañ koy bàyyi mu présenté wu.
Waaw, di kontaan, di remercier seet si ma seet. D'abord damay nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Man la Kamissa Danfakha, madame Diop, ñu gën ma xam ci Kamissa Couture. Di kontaan vraiment seet bi ma seet si, merci vraiment.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, Kamissa Couture moo ngi noonu. Léegi nag Kamissa Couture, tey suñ première question dañ koy indi ci lan moo waral Kamissa Couture, lan moo la inspiré, lu tax nga bëgg couture, lan moo la ci dugal?
Waaw, Kamissa ak couture moom histoire bu yàgg la, dama ko yàgg bëgg. Ba ma ciy dugg 2004 boobu maa ngi école de formation pour jàng ñaw, def naa ko 3 ans. Ba ma ci paree nag nekk na apprenti pas mal d'atelier, mappat naa comme ni ñu koy waxee, jaar naa ci atelier yu xaw bëri. Ma dem nag au fur et à mesure may dem di gën a bëgg ñaw bi, ba ma dem ci Yaay Ndiir, Yaay Design. Foofu nag laa gën a bëggee ñaw bi, parce que dama ko def sama idole, ndax ma gis lu mu def ci liggéey bi mu rafet trop, nit ñi bëgg ko.
Foofu nag laa gën a bëggee wàllum ñaw bi. Voilà, mu def këram 2007 ba 2011 maa ngi këram di gis li muy liggéey ci ñaw bi. Foofu nag laa gënee bëgg ñaw bi. À part 2011 nag ba tey si la Kamisa Couture bi judd.
Kon mën nañ wax ne yow ci couture yow ci nga mës a yëngu.
Waaw, daanaka. Depuis 2004 ba tey.
Da nga ko fekk ci sa yoon.
Waaw, ma naan Yàlla moo ne ma sama ñoo ñaw lay doon. Depuis 2004 ba tey maa ngi ci ñaw bi.
Dëgg la. Ñu gis ne tam yaa ngi waajal benn nuit bu mag, nuit de l'entrepreneuriat, la grande nuit de l'entrepreneuriat féminin. Gars yi ñu ngi koy waxtaanee te gis nañ ne 18 ans de carrière, loolu du ay caaxaan. Lan moo waral guddi boobu?
Waaw, dama toog jàngat, gis ni maa ngi ciy bëgg a yàgg te chaque année maa ngi def ay jéego, di def ay jéego. Tey nag ma xool ne 18 ans du caaxaan, war naa mën a def benn jéego bu xaw a rëy, dugg si jigéen Sénégal yépp, mu nekk la grande nuit de l'entrepreneuriat féminine, jagle ko jigéen Sénégal yépp nag, te Sénégal dafa bëri ay jigéen jàmbaar. Bu kii jaayul këriñ, kii mi ngi ñaw, bu kii ñawul, ki mi ngi jaay légume, bu kii fóotul, ki muy def lee. Du coup nag ma woo jigéen Sénégal yépp, particulièrement nag ak tailleur Sénégal yi ak artisanat yi, képp ku yëngu ci wàllu culture rek yaa ngi ci biir. Surtout nag jigéen ñi laa gën a woo, mu nekk gën défilé de mode bu mag, incha Allahu rabbi. Défilé bi man maa ko organisé, mais dama ciy woo samay mbokku tailleur ñu participer si. Ku bëgg rek mën nga ñëw bokk ci défilé bi, incha Allahu rabbi, ñaw sa ñaw yu nice, ñëw défilé, parce que Sénégal jeunes ñëpp mën ñaw ñëpp, mais ñaw bi Yàlla dafa dogal jigéen ñoo ko téye seen loxo. Loolu Yàlla moo ko dogal. Boo xoolee Sénégal, pratiquement jigéen ñëpp la ñuy ñaw, te ko fi dégg monsieur rek jigéen la. Moo tax ma delloo njukkal jigéen ñi, woote la grande nuit de l'entrepreneuriat féminine, incha Allah.
Waaye dégg naa tamit Saalum Saalum yi am nañ ci wàll, ndax ngoyaan foo ko déggee, ah, Saalum Saalum yaay borom de.
Waaw, di delloo njukkal sama mbokk Saalum Saalum yëpp. Doo Saalum Saalum nag. Waaw, mais maa bëgg ngoyaan sama xol.
Waaw, ngoyaan culture bu ñu war a bàyyi.
Ndax sama mag dafay sëy Saalum. Saa yi demoon xew rek ma envoyé ay vidéo, ma koy enjoy. Léegi nag ma tëgg, ma xalaat ma ne pourquoi pas def ko ngoyaan, parce que ngoyaan neex na, du la déranger, rythme bi jaar na yoon. Vraiment ma woote ngoyaan daal. Buñ defalee ba pare, ñu def ngoyaan bu neex, ku ne gis sa bopp, incha Allah.
Waaw, léegi nag kam madame Diop, Kamisa Couture. Léegi tey nag duñ la teelu bëri, xam naa ne sa temps mayu la ko, mais bëgg nañ nga remercier ñi nga xam ne depuis ba liggéey bi tàmbalee ba tey ñoo ciy jàpp, ak képp koo xam ne daal war nga ko mën a remercier rek nga dugal ko ci.
Waaw, sant bi may njëkk sant, sama borom kër laa koy sant, sama jëkkër Ibrahima Diop. Vraiment bàyyi na ma, puus na ma, gunge na ma, yaatal na ma, ndax su ma xatloo tamit ma xat, ndax fu ma ko bàyyi na ma demal. Vraiment aw ma fayam. Boo commencé ba tey, lu ma xalaat ma ne ko papi de laa xalaat, ma c'est bon, baax na. Mais daf may critiquer nag, dina ma critiquer ba ma naaw.
Dama seetlu nag jigéen ñi ñu bëri ñi ñoo xam ne demuñ, seen jëkkër yee tax.
Waaw, dëgg la.
Ku ci sa jëkkër bàyyi nga dem rek, war nga ko mën a.
Vraiment, des fois ñu mu critiquer, ma ne ko damay bàyyi si defatuma, ma toog def autocritique, xam ne li mu wax noonu la, bëgg na sama avancement. Boobu ba léegi, ba ma commencé ba tey, mi ma ciy jàppale, di ma ci gunge. Vraiment dooleem, xalaatam, lépp mi ngi ci biir. Vraiment seetaan ma benn yoon. Ak sama càmmiñ nag Moustapha Dabo, sonal naa ko trop, fu ne laa koy woo, fu ne lépp maa ngi moom ñoo koy ànd def. Def naa samay marraine nag, jigéen ñu baax Sénégal, di leen woo ñu ñëw jàpp si bis bi, ndax bu réussir ñëpp ñoo ko bokk, suñu ndam la, ndamu jigéen la. Ndax tey jii boo xoolee défilé gëj na am Sénégal bu yàgg ba ñoom Moïse Ambroise Gomis, ñoom Yaay Juma Dieng, Sadia, Tata Collé ñoo ko daan def, mais pratiquement léegi amatul. Surtout nag deux dernières années yi passé, Covid bi dafa yàqoon liggéey bi. Moo tax ma bëggaat rek woo ñëpp, tailleur yi, jigéen ñi, ñoo ñu liggéey, def défilé de mode bu rëy, incha Allahu rabbi, jëmal kanam, joxaat liggéey bi gëdd mu gën a avancé, incha Allah. Loolu di nuyu aussi sama association, may présidente bi, ñu jiital ma, mu nekk Femme couturière et développement du Sénégal. Ñoom ay jàmbaar lañu, xool ñoo benn yoon boobu tey ñu ngi may jàppale ci bis bi. Vraiment aw ma seen fay. Du ma ne maa fa mag, mais xam naa ñi gën a ndaw si laa bokk, dañ maa jiital, puus ma, aw ma seen fay. Vraiment dañ maa wóolu, moom xew mi, wóolu sama xel, wóolu sama xalaat, lu may wax ñu ma ay ci bisimilah. Di sant waa Sénégal yëpp, samay clientes yëpp, aw ma seen fay. Vraiment dañu déplacé ba Maris ak ni Maris naka dee ñëw taal seen oto, yàq seen carburant, ñëw ba fii seen ñaw, aw ma seen fay vraiment. Kamisa tur bi daf ko dépassé, ndax fi tur bi egg jëm ba eggu fa, du sama dara nag, dañ maa yéene dong.
Du sama mën a ñaw, dàqu ma fi ñaw. Ñi ma dàq ñaw ñi ngi fi, mais yéene gi la ak ñi xam ne ñu laa yéene rek te Yàlla.
Léegi madame Diop Kamissa, léegi gars yi na ñu ngi laajte date bi, est-ce que doo leen ko préciser?
Encore date bi, le 23 juillet la, incha Allahu rabbi, au CICES. Mu woote fa la grande nuit de l'entrepreneuriat féminine. Buñ tabaskee pare, xale jigéen ñëpp sàjj ñëw CICES, incha Allahu rabbi. Ami Soos mooy tëgg ngoyaan bi. Ami Soos bi nekk Ndofane moo koy tëgg, incha Allah, le 23 juillet. Ticket yi génn na, maa ngi koy jaayee 5000 francs kese. Ku ne gis sa bopp, ndax dëkk bi neexul, dañ koy yombalal Sénégalais yëpp, ku nekk mën ñëw seetaan soirée bi. Mu nekk défilé de mode ak ngoyaan. Xam nga défilé dafa xaw métti, buñ jaabantee pare xaw pàkka ñi tuut defi saalum saalum.
Waaw, madame Diop Kamissa, léegi dégg nañ ñu ne billets yi disponible na. Léegi fan ak fan lañ ko mën a fekk pour am ko?
Waaw, les billets sont disponibles fii ci atelier bi, ci Kamissa Couture. Képp ku ñëw naa la jaay. Commencé naa ko jaay sax, ndax am nañu xër, macha Allah, dañuy jënd ay bloc di ko jox seen soppe yi pour ñëw seetaan seen défilé yi.
Madame Diop Kamissa, léegi dañ ne la grande nuit de l'entrepreneuriat féminin, kan ak kan nga ciy woo?
Di woo jigéen Sénégal ñëpp, bàyyiwoo benn jigéen. Bis bi bu ne défilé de mode parce que tailleur kese la, jigéen ñëpp, képp ku yëngu secteur informel bi, woo naa la nga ñëw assister ko, ndax ku nekk gis gis sa bopp. Wàllum jigéen la ñuy wax, jigéen jàppale jigéen. Ma loolu mooy sama slogan, chaque jour lay wax, jigéen ñëpp booloo nekk benn. Pourquoi pas jigéen ñi tasaaroo fii, surtout nag ñi bokk métier bi, dañu war a nekk benn, jàppalante, ku ne gis sa bopp. Moo waral moo tax la grande nuit de l'entrepreneuriat féminine bi, voilà.
Léegi madame Diop, lan ngay tàggatoo?
Di kontaan encore une fois, di leen remercier si déplacement bi nga déplacé wu ñëw fii. Vraiment awma seen fay, kontaan naa. Depuis ce matin maa ngi leen téye. Waaw, maa ngi Maris, côté Brioche Dorée bi. Ci boo ñëwee ci Brioche Dorée bi rek, juste premier koñ à gauche boo jógee rond point ba. Bu dee croisement nga jógee, premier koñ à droite ngay duggee. Sama numéro téléphone nag 77 la, 525 39 05. Di remercier waa Sénégal yëpp, awma seen fay. Di nuyu sama sopp yëpp, sama mbokk yëpp, am di jaamu yëpp, maa ngi sant ñëpp, vraiment awma seen fay. Merci beaucoup.